Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Aco, ñu ngi leen di masaw, di leen jàll. Ñëw gi sax gënaluñu, mais ana yéen kàddu ngeen mën a rotal ginnaaw bi seen doom génne àdduna?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, suñ doom bi mu génne àdduna, man moom wax dëgg Yàlla xamewuma ko dara lu dul bu xëyee sàmmi, su ñibbisee kër gi lay ne, waaw.
Léegi nu ngeen yëgee mbir mi?
Non, man nekkuma fi, man Thiès laa ne. Man bi ma xëyee dañ maa woo, ñu expliqué ma ko, ma ñëw fekk leen police centrale. Bi ma leen laajee nag, ma ko papa mu ne ma moom bu mu xëyee di julli suba ñëw na di ko yee, fekk ko ci néeg bi, mu dugg ci dëkk yi, mu dugg ci dëkk bi di laajte, fekk mu dem police nag, mu am ci résultat yu mel noonu, ñu woon ko photo bi. Waaw, man daal loolu laa ci am li may wax.
Moom ana xamu leen sax gaañu gaañu yi mu am fan la ko fekk?
Wax dëgg Yàlla, man xaw ma ko moom.
Kon maa ngi lay jaajëfal.
Ok, jërëjëf.
Aada, gis nga boo gisee ñu def lii, gis nga paa bi nga gis mu sol tenue noir. Mooy papay Sadibou mi nga xam moom la ñu boom. Moom it lu ne mel dégg naa c'est pas la première fois mu dal ko, ndax amoon na doom ju jigéen joo xam ne ñu ngi ñuy wax, xam naa dañ gën a am ay leeral ci nu mel la demee. Ca la jële woon sax feebar bi ba tey gis nga ko. Te it ñu boomaat doomam muy Sadibou. Ñu ñëw ci dëkk bi, police tamit ñëw na. Bi police ñëwee ngir xool ana nan la mën a waxtaan ak njaboot gi, far fekk ñu fi adjudant Bamba Ndiaye ànd ak adjudant ñaan police Manafal. Noo may jàngatal ci mbir mi ànd?
Waaw Seck Ndanane, comme ni nga ko waxee rek, yéen ñi ànd ak ñun ci Ndanane TV ak Thiès Info, tey jii ñu ngi fii ci diwaanu Thiawoune. Gis ngeen li nga xam te moo fi xew. Sadibou di ab xale bu góor bu dañ ko fekk mu daal di faatu ca Medina Fall. Comme ni nga ko waxee itam daal, ci ay information ak anam bi nga ko fekkee yëpp, daanaka yëpp yu bëri jot nañ ko. Mu ngi leen ñuy seen moom adjudant Bamba Ndiaye. Yaakaar naa
Adjudant Bamba Ndiaye, waaw, moom mooy génn noonu. Moom nag ma fàttali leen xale yi nga xam ñoo bëmoon Assane Diop rendi ko, ñu baal ma ci kàddu gi, moom moo liggéey liggéey bi extraordinaire ban teg leen loxo. Tey mi ngi waat fii ngir ibbi enquête. Maa ngi ak magu xale, magu Sadibou mi nga xam moom lañ boom. Kaay nii soxna si, moom it gis nga jamono ji sunu mbokki pël yëpp génn nañ taxawal ni ñoom ñëpp génn nañ, ngeen koy am en direct ci Ndanane TV ak Thiès Info. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Aco, ñu ngi leen di masaw.
Waaw, yàlla nañu Yàlla boole lépp.
Ngeen ñëwoon ñu tuuti rek ci mbir mi. Sadibou ana kañ la fi jóge woon ak nan ngeen yëgee xibaar bi ak ñan ñoo ko boom?
Waa, man na loolu dese na ma xam kañ la fi jógee, parce que man dëkkuma fi. Maa ngi dëkk Thiès. Maa ngi dëkk Thiès. Léegi bi ma yeewoo, dama yeewu jël sama téléphone di woo sama rakk bu jigéen.
Gis nga kooku mi ngi noonu rek, am lu ko metti, pël la, mi ngi noonu. Gis nga ñu ngi noonu. Aada, da nga may jege si rek. Aada, da nga may jege rek. Papa la ci moom, mi ngi noonu. Papa la ci Sadibou, moom itam mi ngi noonu. Aada, da nga may jege rek. Ah aco, waaw, mi ngi noonu ndeysaan. Maa ngi tub ak a jégalu sax. Dégg naa papaam la, kay daanu mooy papaam.
Rakku papaam la. Xam nga lu ñu xam ci moom, ba ma yeewoo maa ngi lay jox explication bi. Dama jël sama téléphone, dama dégg ne dafa am ku ñu rey. Léegi nag xam nga boo nii ma woo sama rakk bu jigéen. Bi ma ko woowee mu ne ma dafa am kuy indi mburu seen kër poñen pël, moo ko ne am na ku ñu rey fee, am na ku ñu rey. Léegi nag ñu daal di ñëw. Bi ma ñëwee, ñii fi ñëw yëpp loolu rek moo leen indi, amaguñu benn anam. Te man sama xol dafa tooy. Li ma mën a wax ci Sadibou, c'est la première fois laa gën a mës a gis ci moom li ma naqari. 2000 l'an 2000 la judd, ci sama loxo yi la judd, maa ko yor ba mu nekk mag. Musuma gis ci moom lu ba ñaaw, musuñoo def lu bon. Mu xamee bu amee xaalis sax baayam moo ko jox, yaayam waxi noppi. Yaayam bu muy ñëw ci kër gi fi la ma fekk. Sadibou maa ko yar, musuma am ci moom naqar, musul xippi xool nit, am na yar, am na teggin. Bu yoree xaalis, gis nga papam ji mooy mental bi, rakk papam moo ko yoree. Bu dàll sax moo ko jëndal. Ñun Yàlla defoon na baayam wutaloon na ko soxna, mais soxna bi jotul woon a sëy si.
Sadibou for nañ ci bay démb dafa demoon maire di photo wu ji.
Waaw, parce que keroog fii dafa amoon xale yi dañoo defoon concert bi le 30. Xale yi xam nga rek bu janvier bu décembre jotee xale yi dañuy fo. Mu ne nag day dem maire di photo wu ji. Loolu la xale yi wax. Mu ne day dem di photo wu ji. Man daal dégg naa li nga ko déggee ci wew boy, noonu laa ko déggee ci wew.
Moom dafa demoon photo wu ji far ñëwaatul.
Far ñëwaatul.
Léegi ñan la àndaloon bi muy génn dëkk bi?
De wax dëgg Yàlla wóoruma, parce que dëkkuma fi, dëkkuma fi.
Waaye am na ñu muy faral di àndal yenn saa buy génn?
Non, munu gën naa xam, gëj naa xam ay xaritam ba mu nekk xale, parce que man xam nga xale yi moom duñ la wax kii mooy sama copain, doo xam. Waaw, xam naa si dara daal, génnam ci kër gi bëriwul, fii la doon fanaan ci kër gi, démb la musa fanaan àll.
Léegi tey jii nii yéen ak ñiy mbokkam, kan ngeen bëgg galañ baram baramu tuma wala kan ngeen njort ni moo def lu ne mel?
Ñun séntu wuñ ko ci benn mbokkam parce que amul tag kenn xaar ma Yàlla, ndax moo fiy taaw, ñëpp ko bëgg, yërëm na ay raqam, yërëm na ñëpp. Ñun ñi mu nekkal fii, man mii de doomu baaj nijaayam laa, damay ñëw di ko tooñ, mais du ma nangoo wuyu ci li ma koy tooñ parce que dafa am kers sama diggante ak moom. Dama koy tooñ naan ko sax sa jabar ji doo ko indiwul te maa ñëw sëy si, mais day sëgg rek ree, du ma sax tooñ, xam nga daf may sax tooñ.
Moom amoon na ak jur?
Waaw, ah pël kay day am jur, sàmm la.
Te musul am jàppanteeg ci wàllu jur kenn?
Musuma kaa gis ci jàppanteeg jur, sàmmi wàcc teg attaayam, muy attaay ñun ñëpp ñu naan. Bu Yàlla dëggalee ma ñëw fi, man ak ñoom ñëpp ñu toog di waxtaan. Man daal loolu laa xam ci moom.
Maa ngi lay jaajëfal kon.
Waaw, merci, jërëjëf.
Ku baax ki nga ñëw nii rek ñu nuyu la, maa ngi lay ziar.
Ah, daf ñaa di la ziar, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di masawu ci jéye ji dal seen kaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, sant Yàlla rek bu baax baax, sant Yàlla bu baax baax.
Yan kàddu nga mën a rotal ci mbir mi?
Man de wax dëgg Yàlla, xale bi moo dëgg Yàlla xale bu baax. Man wax dëgg Yàlla xam ma ko caakaan, sama doomi nijaay la wax, mais man Pali laa dëkk poñe, mais foo la dëkk, mais man fii la dëkk, mais man dimanche laa gëj gis. Yàlla mi wax dëgg Yàlla xamuma benn problème fi mu dëkkal, wax dëgg Yàlla, Yàlla moo tax mooy wax dëgg Yàlla. Ndogal Yàlla bu ñëwee kenn mënu si dara, Yàlla rek.
Moom ay mbiram lan ngeen ci foog? Daa am ku mus a jàppante ci wàllu jur wala wàllu sàmm?
Fii nii yëguma de, man de poñe laa dëkk, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla yëguma ko. Wax dëgg Yàlla yëguma ko, wax dëgg Yàlla yëguma ko.
Ndax fii ngeen dëkkee da ngeen di am faral di am ay jàppante ci wàllu baykat ak sàmmkat?
Fii nii bëriwul de, fii kay bëri, wax dëgg Yàlla bëriwul moom.
Mais tey jii papa moom mu dëkk ba fii nii di Thiawoune, ñu foree ko fële di Thiès ca quartier Médina Fall, lan moo waral loolu? Ak itam la est-ce que itam du am ku mu jàppanteel te yëgoo leen ko, kooku daal di koy fa waaw?
Non, non, amul. Man kay lu ko mën a daal foofu laa ko dalee, waaye du côté bi moom. Lu ko mën a daal moom foofu laa ko dalee, waaye du fii.
Te kon dëkk bi daal kenn amu ci xaar ma Yàlla ak kenn. Fii ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk.
Booy bi du siggi sax nit xool booy day ree.
Ñaata at la toll moom?
Moo war a am ay 18 ans.
18 ans la toll.
Waaw.
Tey jii moom faatu na, lan ngeen jot a dégg maanaam mooy ci néewam? Ndax gis nga néew bi waaye itam sax jamono bi fan la néewam nekk ak itam yéen yaakaar naa yoon.
Liñ ci liñ gis. Bal daal lañ ko doore fii, mais bal bi yaakaar naa fii la génne bal.
Balu fetal.
Bal fetal, waaw. Moo nga ni morgue ba jot guñu ko, liñ ko gis liñ ko tiim gis nañ ko. Mais daal bal daal lañ, mais bal bi da mel def nee la génne, ndax bal bi xam na ab jàkkaarloo ba moytul, ndax bal bi daal ñëwee doole.
Kon daal kon mbiru xeex daal ngeen ko gën a jàpp wala itam am ay samba ba yu ko agressé. D'accord.
Ñu ngi lay jaajëfal, fàttali ñu tur bi. Kaay.
Sidi Ndiaye.
Ayo yaay booy ñëwal.
Da am mbiru Yàlla daal bu ñëwee
Aada, aada kaay ñu déplacé wu nii, aada kaay nii, aada ñëwal. Ñëwal yaay booy kaay nii. Gis nga mu mel ni rek aada police moo nekk ci jamono ji. Aada ñëwal nii, police moo nekk ci néegu yaayam ngir xool mbir yi nu mu tëddee, ngir am ak ñoom ay laaj. Gis ay bokkam yëpp ñu ngi taxaw ginnaaw kër gi, ñëpp it ñu ngi fi. Gis nga ñëpp ay dëkkandoo lañ. Yaay booy ñëwal nii. Sadibou daal xam naa ne nit ku baax la ñu wax, ndax ay bokkam ñoo wax loolu. Yaay booy maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum. Sëñ bi, tey lu nakar la ñu am parce que booy bi juddu na fii ba mu xëy tey génn àddina, musul am ak kenn xaar mu Yàlla. Pour mu siggi xool la sax kenn musul gis bëtam. Dégg nga, xëy na nag ndogal moo ñëw, ndogal bu ñëwee moom mu nii, mais booy bi moom kenn musul yëkkati fii loo xam mu ne mus na am ak booy bi xaar ma Yàlla. Amul problème, duggantewul, génnantewul, duggantewul fenn, génnantewul ak fenn. Moom sàmm rek la xam, néegu yaayam sàmm, néegu yaayam sàmm. Musul werante fii sax ak nit. Tey rek lañu am ci moom li ñu nakka tey bi mu tëddee morgue mënuñu si dara. Mais fii amul fii benn problème, amul fii ku muy amal problème. Fii yëpp xale yu ndaw yi sax la gën a amanti jàmm, dégg nga.
Ana ay xaritam yu mu daan àndal, am nañu amul ñu fi nekk?
Non, kii amul benn kii bu mu doon ànd, kii sàmm rek ak néegu yaayam. Xam moom bariwul wax, moom amul dugg ak génnante, moom dugg ak génnante amu ko. Man moom ci sama loxo la judd ba ni mu génne àddina nii war na am ay 18 ans, mais man moom musuma gis wax dëgg Yàlla mu ngi ànd ak kenn, ay nagam néegu yaayam musuma. Même kër gi fii ci biir kër gi sax bariwul relation ci biir kër gi, moom amul benn problème.
Kon daal yéen mbir mi yaabee kon yaakaar naa kon mbirum agression daal ngeen ko foog.
Agression rek lañ ko teg.
Yow fi nga yéen yow maanaam yow bi nga ko gëjee gis ci yenn anam nga ko gisee ak itam moom la moo ko war a yóbbu Thiès?
Burki démb rek.
Lan moo ko war a yóbbu foofu yéen?
Xam nga li ko war a yóbbu foofu moom, ñun duñ ko mën a xam, dégg nga, wax dëgg Yàlla. Wante ñun moom xamee wuñ ko dara lu dul wax dëgg Yàlla sàmm. Ñun xamee wuñ ko dara. Te waaw, Yàlla moo tax mu ngi wax ndax suñu bàmmeel lañ taxaw.
Soxna si, maa ngi lay nuyu. Xam naa sa xol fees na, waaye jàkkaarloo caméra bi tuuti.
Maa ngi lay fay.
Tur bi?
Man Kumba Sow laa tudd.
Kumba, ana loo bokk ak Sadibou?
Sadibou, papa moo topp ci sama yaay. Sama yaay ki doon wax léegi, maak moom ñoo bokk ndey ak baay. Sadibou sama doomu nijaay la. Li ma xam ci moom de bare na, bariwul. Ndek sama kanam la juddoo. Man maa ngi sëy fii Kees, Cité Lamine lay sëy. Sadibou dem bu ci man fii laa nekkoon. Ci feet bi yëpp fii laa nekkoon. Démb laa ko gëj a gis mu toog fee muy ndekki. Mu toog fee di ndekki ànd ak ay rakkam yi ndekki foofu, mu ñëw di tooñante ak moom dem ba ci guddi gi mu ñibbi dem. Waaye ku nekk soo waxee yàq sa bàmmeel la. Ku dund ndax xamuñu tey Sadibou dinañu raw wala duñu raw. Yàlla rek moo tax may wax. Xale bi du xippi bët xool nit. Xale bi baax na, xale bi yaru na, xale bi am na jàmm. Musuma koo gis mu xeex ak kenn. Man de wax dëgg Yàlla loolu laa xamal Sadibou, loolu laa xamal moom.
Lu ne mel day faral di xew ci dëkk bi.
Musuma koo yëg wax dëgg Yàlla. Maa ngi ko fi soog a yëg wax dëgg Yàlla. Man fii laa juddoo, fii laa yaroo, ba ñu muur ma, ma dem sëy fee Thiès.
Mais fii ana nan ngeen dëkk? Parce que dañoo gis ni kër yi fii kër fële kër fee kër, ndax yéen ñëpp juboo ngeen?
Ñëpp juboo nañ, parce que boo gisee ñu dëkkee nii ay pël dañuy yor jur. Gis nga jur yi, kee yor jur, kee yor jur, kee yor jur, te jur nit mën na rexle waaye jur mënul rexle. Loolu moo faral ñu def lii, waaye macha Allah xale yi benn lañu, duñu xuloo, duñu xeex. Man daal loolu laa xam.
Aco, maa ngi lay jaajëfal.
Waa kay, jërë ngeen jëf yéen it.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Aco, léegi an nañ jéem a dem ci xarit yi, jéem a waxtaan ak ñoom, ndax tamit xaalis Sadibou nee na âge de 18 ans la am. Te gis nga ñii ma gis ci miir bi yëpp ay âge boobu la ñu méngool. Te maa ngi laaj yaa nga kii ne Sadibou amuloon xarit parce que sàmmi ñëw, mais xarit du mën a ñàkk. Ana yan jàngat nga ma defal? Maa ngi gis tamit jamono ji police, xam nga dañ fi ak seen doo. Adjudant Bamba Ndiaye, adjudant Ñaan bu police su Marna Fall, ñoom ñu ngi def liggéey bu extraordinaire ci ginnaaw, parce que njaboot gi bàyyi nañ leen ak lépp, ñu ne fi di saytoo ko càmbar. Maa ngi gis nag génn kër goo xam ma nga ca wàll wa. Ñoom ñu ngi dox jëm fa. Ana ndax foofu yan lan moo leen fa mën a yóbbu? Suspect lan fa am wala dañoo bokk ci enquête bi?
Waaw, xam nga yenn saa yi Seck Ndaanaan di jaay fu baax a baax liggéey bu rafet bi. Yii bu amee, police day xool piste yëpp nag. Tey jii nit bu faatoo te ñu faat ko, ñu jot dañ ko faat, dañuy xool kan la mujjee waxal, ban kër la mujjee fréquenté, kan la mujjee jëflanteel, ndax amul woon ku fi am leen problème. Bu yooyu amul saa dem dinañ dugg kër par kër laaj yéen ñi kat la ngeen sekkoon ak Sadibou mu dem. Kon nag loolu itam dañ koy nangul yoon, ndaxte instant bi ñu papa mënu ki dara, yaay mënu ki dara, journaliste mënu ki dara. Police mooy ñëw ànd ak ay éléments am, ndax itam tey jii ñun ni ñuy amee suñu talent di tas xabaar, xool ban angle la ñu am, ñooñu itam ne la ñu amee seen maanaam mënin dugg kër par kër xool na la ñuy identifier maanaam moo ki def loolu. Sadibou dañ ko fekk mu tëdd mu génn àdduna, xamuñu ko ko def, mais police ki seen xarante bu ñu creuser un peu mën nañu am information xam kat kii maanaam ban piste la ñu war a aw ba jàpp ka nga xamante ni moo def loolee.
Mais mbokk yi, ñu ngi njort ne agression la, ndax nee na balu fetal moo ko dal ci dënn ba génn ci xuru digg ginnaawam gi. Ana loolu moom doyul waar?
Ah, doy na waar loolu itam nag, ndax comme te tey jii maanaam ci dëkk bi dëkk ñu yóbbu ko ba mën na faal faat ko fa, mën na nekk itam nag benn point d'interrogation, même bu la xamante ne kan moo ko dóor bal fetal, ndax tey jii kam am na ay sàmmkat yu yor ba bal fetal extra extra. Loolu yëpp itam ko maanaam soit tey jii mën na jotee nit fekk kenn yëgul, waaye tey maa itam xam nga rek am lu ko kooku toppee mu dóor ko bal fetal. Loolu lépp daal itam nañu bàyyi yoon def liggéeyam daal, mais xam naa daal doon waa trop, ndax bu doon tey jii gaz lañ ko dóor ñu ne kat kii ay mbokkam la, mais comme que nag bal fetal la. Te tamit sànq dégg nañ yeneen version ñi naan dañ ko dóor gaz ak yooyu, mais tey jii ba ñu amaatee dégg nag bal fetal kon dina gën a doy waar Seck naa.
Loo ci mënti am rek, lu ci kanam rawuli bët. Dañuy jéem a dem xaritam yi taxaw kaay ñu jéem leen am, parce que ñu jéem a am seen réaction ñoom ñëpp. Ñëwal. Jamono ji police mi ngi def liggéeyam, adjudant Bamba Ndiaye ak adjudant Ñaan, ñoom ñëpp ñu ngi di waxtaan ak yaayam. Salaamaaleykum, ku baax, maa leen di nuyu. Aco ma seq ak yéen ñaari baat. Ku baax, ginnaaw ma la nuyoo, ana nooy jàngatee mbir mi?
Asalaamaaleykum mbokk yi, xanaa dégg am tiis rek laa ci dégg. Jàmm bi ke daanaka man mënuma ci wax lu bëri sax, man maa koy jéggalu yokkal keneen.
Ndax Sadibou amoon na ay xarit yu muy àndal fii?
Loolu wax dëgg Yàlla xaw ma ci dara.
Xibaar bi nan ngeen ko yëgee?
Dafa li ma la wax rek, mënuma ci wax lu sori, mënuma ci wax sori, jéggal ma ko benn yoon si.
Mi ngi noonu kon, mi ngi noonu rek frère, sama waa ji maa ngi lay nuyu. Ndeysaan mu mel ni rek ñoom ñëpp dañoo ànd ak naqar pour wax ci dina xaw a jafe aada. Booy xool sax sama yaay yi ñoo xaw a gën a dëgër aada, sama yaay ñoo xaw a gën a dëgër ñoom ngir àddu jamono yëpp ñu ngi taxaw. Yaay ba maa ngi lay nuyu.
Lay fay.
Ñu ngi leen di masaw.
De nakar rek la ñu am, nakar rek yaayam la ñu am. Suñu xale daal deful waxul, fii la yeewu, dañoo dégg rek ne dee na, xamuñ lu ko rey. Ñun daal lu mu mënta doon jàppale ñu rek ba ñu xam lan moo ko rey, ndax ñun xamuñu lan moo ko rey. Moom xame wuñu ko lu bon, xame wuñu ko fanaan àll, xame la ñu ko dem biig la mos a bañ a ñëw. Ñun loolu rek lañu xam, li ci des na fi mu ne dañu wax ba suñu xol bi def fees tam ñun wolof bi sax dama ca soriwul lu bari.
Moom xamu leen ban waxtu la fi jóge woon?
Man de wax dëgg xaw ma ban waxtu de, xaw ma de, ndax néegam la am, ma am sama néeg, kon nag mënoo xam heure bi nit génn te.
Jërëjëf soxna si, maa ngi lay nuyu. Ndeysaan Jolof la jóge, mbokk yaa ngi noonu. Aco aan loo ci mënti dégg rek yaa ngi gis police Médina Fall ak police centrale. Mu mel ni rek ñoom ñëw nañ ba def seen liggéey, ñu ngi noonu di waaj a génnaat. Dugg nañ biir néegu yaayu ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam ngir seq moom ay laaj, waaye ñu ngi noonu tamit ki nga xam ne kilifa la muy borom mbaxana mële adjudant Bamba Ndiaye, wax naa ak moom ba pare bay dem. Liggéey bu nu mel police liggéey ko fi, ban jàngat nga ci mën a def?
Ah, moo di rek Sénégal dëkku yoon la, ku rey itam dañ ko war a def enquête ba jàpp la. Gis nga ñoom adjudant def nañ seen liggéey, ñun itam faaw ñu itam maanaam topp rek mbir mi ba mu daal di sës pour ñu xam. Kon nag itam sax gis nañ fi suñ benn papa boo xam te ni mu ànd ak police, yaakaar naa dañ koy bàyyi rek Seck Ndanane, moom itam mu daal di ànd ak ñun ci la nga xam te ni moom mooy mbir.
Aco maa ngi lay nuyu.
Lay fay.
Gis nañ ni ànd nga ak police ba ñëw ba fii, ñu def seen liggéey ñoom, ana yan kàddu nga ci mën a rotal nag?
Non, man moom aw fi ma toll ni ma aw ma loo ma ci wax li ma ci, parce que aw gu ma loo ma leer te loo ma mën a wóor moom tey ci su ba ma julli sopp la dem néegam, ma rakk papam la pour yeek nañ julli sopp gisuma ko. La woo sama mbokk yëpp ndax fanaanul fa wala demul programme yi feet bi kenn mën a gisu ko. Ci la dem police kayam ma koy déclaré tax leen ci la woon photom, ñu ne mu am na ku ñu for muy dee, ñu wan ma photom, ci laa ci yem waaw.
Ba tey ji amagu leen benn suspect?
Non, amaguñu ci benn système moom wax dëgg Yàlla.
Moom ndax daan na guddee àll?
Non, daawul woon guddee àll. Soma ko yee moom suba fekkuma ko foofu moom. Saa yu may julli suba dama koy doon yee ma julli ñëw kool nag wala leneen, waaye mosul woon guddee àll.
Jigéen ñi ñu ngi wax naan gam jamonoy 31 décembre ñoom dañuy dem mairie ngir photo wu, njortoon nañ daa demoon mairie di photo wu, ñan la àndaloon?
Non, man gisum man moom Yàlla moo tax may wax, Yàlla ba ma tiim man gisum. Xam nga man moom ba ma wàccee timis ci kanam fii laay wàcc, fii laa koy ba ñu jullee timis ñu reer, ci laa leen géej gi ba suba ba ma këyee ci laa leen dem si néeg woo leen, fii la ñuy naan attaay ndekki kay.
Léegi lan ngeen di sàkku ci mbir mi?
Ah non, kaa ne yoon def liggéeyam rek waaw.
Waaye ñu jeexale ko rek, mi ngi noonu. Mu mel ni rek mbokk yi wax nanu lu ci moom que ni xamuñ ci moom guddee àll, xamuñ ci moom dem taxawaalu, xamuñ ci moom benn histoire, liggéey wàcc jaamu yàllam. Ñu fekk ko nag mu faatu Thiès te dëkku fa. Benn xalaat nga ci maanaam que ni ndax dañ ko def ci mbir mi ba pare sànni ko foofu, wala ndax dafa guddee woon di ñibbisi ñu dab ko agressé ko, ndax doy na waar trop te yu ni mel du moom kase, ndax ñaar nit ñoo ñàkk bakkan ci même guddi gi, kenn ki ñu ngi ko sànni fii ci Pom 5 dóor ko bopp ci xeer.
Voilà, c'est que comme ni nga ko waxee rek, ñaari ndax itam ñaari nit ñoom ñoo faatu, keneen ki ñu ngi ko fekk ca Gesap, beneen koor boo xam ne dañ ko faa fekk itam, mu nekk ñaari mbir am na ci benn waxtu. Kon yoon di def liggéeyam, nous avons confiance maanaam ak ñi nga xam te ne tey jii ñoom ñoo yor suñu justice réew, commençant par la police, ànd ci maanaam waa tribunal ak yooyu noonu. Kon daal ñëw nañ fi, police def na liggéeyam, ñun itam la nga xam ne tey jii sénégalais war nañ ko xam, jël nañ ko, mais itam préciser que nee nañ daawul dem fenn, kenn mësu koo xam ci lu bon, kenn mësu koo dégg kon ci lu ñaaw. Kon nag kon peut-être kon mën na nekk agression. Bu loolu amee itam tamit il faut que ñu renforcer cette sécurité boo xam ne tey jii kat dafa nekk maanaam ci benn jafe-jafe. Doo xëy benn jour ca faatu ju nit, doo xëy benn jour tey jii lañu jakarta maan rey ko yóbbu motom.
Kon nag bu dee agression yi am tamit, koo xam te ne tey jii jàmbaar la woon, di sàmm, di liggéey, di maanaam di dimbali ay waajuram, ñu faat ko. Kon nag yaakaar nañ kon tey jii bu police defee liggéeyam ba ñu xam kan la, na yoon sanctionné ba ëllëg ci biir képp koo xam ne tey jii kat yaa ngi bëgg a faat nit, yoon taxaw ki def ci liggéeyam. Seck Ndanane.
Aco mi ngi noonu mbokk yi, Ndanane TV ak Thiès Info ñoo àndoon. Ñu ngi jaajëfal police nationale, adjudant Bamba Ndiaye, adjudant Ñaan. Ñoom c'est pas la première fois ñuy jàpp saay-saay yu def yu ni mel. Bu leen fàtte ne xale yi xam ñoo boomoon Assane Diop fële ca marché Ngelaw, ren di ko xatit, ñu baal ma ci kàddu gi, ñoom ñii ñoo fexe ba teg ñetti xale yooyu loxo. Kon lii du leen jaaxal. Thiès nag ñu yëgal leen ñaari crime moo fi am ci guddi 2 janvier.
Benn bi leer na waaye
Benn bi xam nañ ko, Sadibou la, fii la dëkk. Bi ci des ba tey kenn xamul ay mbokkam. Ñu ngi ko fekk fii ci Pom 5, ñu dóor ko bopp xeer ci bopp bi, mu ñàkk bakkanam. Waaye lu ci mënti doon rek, abonné leen ci Ndanane TV ak Thiès Info, ñu topp leen xibaar yu wër te wóor. Du ñu toog di bind, du ñu toog ci àll ba di wax, dañuy wàcc sur le terrain. Mbokk, ñu ngi jaajëfal police nationale, di ñaan dëkk ci réew mi jàmm, di jaal Sadibou ay bokkam, di wax saay-saay bi yàlla na ko suñu borom nit. Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk.